Ñoo ngi lay ñaan nga bës fi ñu bind s'abonner te bës cloche de notification bi ngir suñu benn vidéo ba la rëcc. Te saa ñu ko publier, YouTube dina bokk ci ñi la koy njëkk envoyé fii ci NBI TV.
يا بر يا كريم يا أثيم.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه sawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan Yàlla mu defal ñu ak dégg ak jariñu ci foofu nit mën a nekk. Noonu ko Sëriñ Asan waxe, fan yi ñu weesu ñu ngi doon waxtaane xareb Uhud ak xew-xew ya ca am ba ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toppatoo ña fa des ak nu mu leen fonke woon ak nu mu leen daan bàyyee xel ñoom ñu des ca xare boobe. Ñu foofu lañ toll woon ci suñu waxtaan. Ñu waxoon ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mës sa dañ di fàttaliku doxiini jàmbaar yooyu ba ci ak mu jëm sax. Bi mu demee ba toll ci war a bàyyi ko ci àdduna, dem na ziyaare ji leen ñoom waa Uhud, ñaanal leen, waar nit ñi ci ñoom. Uqba ibnu Amir mi ngi wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem na jullee ji waa Uhud gannaaw 8 at. Mu mel ni dafa dem pour tàggu leen. Ginnaaw bi it mu yéeg ci mimbar bi, daal di wax ne: man de maa ngi leen di jiitu ji, maa leen di seere it fa may dajawaat ak yéen it mooy déeg ba. Mel na ni maa ngi jàkkaarloog moom fii ci sama taxawaay bii. Tiituma ci yéen it ngeen di delluwaat di bokkaale mbaa ngeen di delluwaat di doon ay yéefar, waaye li ma gën a tiit ci yéen di mooy àdduna ngeen di ko jëkkante, jëkkante àdduna rek de mooy li may tiit ci yéen. Muy wax ju yéeme, muy wax ju yéeme, ndax amul lenn lu may ragal ci yéen lu dul ngeen di jëkkante àdduna. Dafa mel ni ab tegtal la ci yonente ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax taarixu islam mën nañ ni jafe-jafe yu jullit yi jànkonteel muy boobee ba fi nu toll, ñu ngi bàyyi ko ci jëkkante ak kilifteef mbaa ñu xëccoo alal. Xëccoo alal ak jëkkante ak kilifteef, lu dal jullit yi rek moo leen ko teg. Loolu moom màbbu nguur googu ñu taxawaloon, dawla bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko taxawaloon, ànd ak saxaabaam, tuur ci seeni deret ba dawla bi taxaw. La ko màbbu ba taxawatul mooy xëccoo gu jullit yi xëccoo ak kilifteef ak di xëccoo alal. Muy baat boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Tasaaroo gi jullit yi tasaaroo, mënatuñoo doon benn, dara sababu ko lu weesu xëccoo alal ak xëccoo ak kilifteef. Ba ci yoon wi colonialiste yi am ci ñoom pour mën leen yilif, dara waralu ko ci ñoom lu dul xëccoo ak kilifteef ak xëccoo àdduna. Kon wax jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni moom rek lay ragal ci yéen, loola feeñ na ca jamono boobee ba fi nu toll, ba fi nu toog ci jamono léegi. Kon jullit yi war nañu bàyyi xel lool loolu yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne moom lay tiit ci noonu, ndax lam andi woon te mooy diine joj nit ki bu yorul ñaari dërëm it mën a dem ba yilif adduna bi te lépp mën ko teg ci aw yoon. Loolu moo gën a wëlëre alal, waaye nag dafa mel ni dañoo fab alal teg ko palaasu diine. Kon jullit bi war naa bàyyi xel ni loolu yonent bi doon ragal ci mun musiba la, tey musiba la. Li nga xam ne nag mooy xikma yi am ci xare bi te ay borom xam-xam tudd ci ay yu bare bare ni ay xikam la yu Yàlla def ak ay njariñ yoo xam ni ci xare bi rek la mën a jaar ngir feeñ. La ci jëkk mooy, la ci jëkk ci luñ ci war a jàng mooy xare bi dafay xamal jullit yi mooy ndigal ak ñàkk a topp, def lu ñu lay tere ak ñàkk a topp la ñu lay digal li muy jëf. Lañ ci jëkk a jànge mooy ndigal lan lay jur, ndax gis nañ ne xare bi ngañaay lépp mu ngi sababoo ci ñu ñi yor fett yi te yonente bi tegoon leen ci kaw doj wi ni leen fexe leen ba lu ngeen mën a gis bu leen fi jóge.
Jóge ga ñu fa jóge rek moo sabab ñu gañe leen. Kon loolu dërs bi ñu ciy jëkk a jànge mooy ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wasallam ana lan lay wàññi. Danañ ci jàng it ni yonente yi li doon seen aada mooy Yàlla da leen di nattu ci njëlbeen, waaye nag nattu bi lu mu tartar rek mujj ga ñoom la Yàlla àndal, te mujj ga ñooy mujj gañe, ñooy mujj taxawal liñ bëgg a taxawal. Kon nattu bi nga xam ni nattu nañu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit yi ci xareb Uhud, des na ci dégg loolu aada yonente yi naka jëkk ci yoon woo lañ daan jaar. Xikma bi nga xam ne it moo tax ñu di leen gañe ci njëlbeen, te buñ leen gañee ginnaaw bi ñu dikkaat ba gañewaat, lay xikma ba mooy bu fekkoon ñoom Yàlla dafa farak ñoom rek ñu continuer di gañe, saa buñ xaree gañe kon dana am ñu dugg si ci biir jullit yi ñu ci bokk, comme ni nga xam ne jamono bi mu gañee xare Badar mbooloom naa fekk dugg si nañu ngir am lu ñuy ragal mbaa am lu ñuy xeymam, te fekk ni dëgg dëgg lañ feeñal ci kaw bokkut ak la ca seeni xol. Loolu biñ demee ba xare Uhud ñëw ba ngañaay li am, dañu daal di fes fànn la ñu daan nëbb ci seeni xol, dañu mujj di ko biral ci seen làmmiñ. Kon ngañaay li des na ci dégg xikma ni bu ñu continué woon di gañe ñu ci bokkul danañ ci dugg, te kon kenn du leen mën a xàmme. Ci biir nag biñ demee ba naafeq yi leer noonu, jullit yi dinañ xam ni kon am nañu ay noon yu nekk seen biir, ñu xam ni ñu leen di moytoo. Kon loolu xikma bu am solo la. Danañ ci dégg it ni yeex gi ñuy yeex a gañe ci béréb yi nga xam ne dañu leen di not, di leen ëpp doole, ñu dem ba tiitaange xool dikkal leen. Loolu ak tarbiya la gu muy tarbiya bakkan yi jullit yi, ndax bu fekkoon ni dañuy gañe fu ñu toll, Yàlla faral leen ñuy gañe fu ñu toll, danañ dem ba gis seen bopp ak rëy dugg leen, ñu jàpp ne ci seen njàmbaar lañ ko def. Waaye nag buñ gisee fañ waroon na rëyee, Yàlla damm seeni gotti seeni bakkan bu baax a baax, ñu gañe leen. Saa bu ndimbalu Yàlla ñëwee danañ xam ne lii ndimbalu Yàlla la, ak rëy rëy lu leen ci fekk ci. Ba tey dàq gi ñuy dàq ak rëy ci ñoom képp jar na ñu di leen gañe ci yenn ci béréb. Naka noonu it danañ ci dégg ni borom xam-xam dañuy wax ni Yàlla dafa mën a waajalal ab jaamam ak cër. Bu fekkee nag cër boobee mu ko waajal ay jëfam mënu caa àgg, fokk ab nattu lay indi teg ko ngir àggale ko ci cër boobee. Kon ngañaay li ñu leen gañe ak jafe-jafe yañ ci jànkonteel, bëgg leen a àggale ci martaba yoo xamante ni seen jëf mënu caa àgg, ba tey bokk na ci xikma yi Yàlla doxe ak jaam. Naka noonu de ci xare dafa bokk ci martaba yi gën a kawe ci martaba yi wàll yi, muy shahada. Moo tax Yàlla andil leen ko ña nga xamante ne ñoo ñu ci am cër boobu ñu jëlee ko ci. Bu fekkoon ñooy gañe toujours cër boobu kon duñ ko am. Naka noonu it Yàlla dafa baaxoo bu nammee alkande ci ay yéefar fokk rek mu wutal ko sabab. Kon def leen ñu gañe jullit yi ba gaañ yonente bi, sànni ko ay xeer yooyu ñaaw yeneen ñi def ko ci ñoom, loolu day doon sabab ngir alkande ji Yàlla soxla ci ñoom mu mën ko def, fekk ñoo ko sabab ci seen loxo. Lépp bokk na ci xikma yi nga xam ni feeñal nañ ko ci xarab Uhud, ginnaaw bu xarab Uhud boobu jàlle, borom xam-xam yi génn nañ ko ci. Mu mel nag xarab Uhud ak Badar, xarab Badar ak xarab Uhud ak résultat yi ci génn ak xikma yi ci feeñ doy na sëkk ab dërs ci ab jullit buy jàng. Ndax xare bu njëkk bi mbooloo mu néew lañ gañe ngañaay lu réere ba ñëpp di ko dégg, mbégte tasaaroo ba daj kapp ci jullit yi. Xare bu ñaareel bi bari nañu mbooloo, waaye dañ leen gañe ngañaay lu metti ba aw naqar daj kapp ci xoli jullit yi. Mu mel ni adduna ba adduna daj kon génnul ñaar yooyu, mbégte la aku naqar. Ab jullit nag la cay ab cëram ci ñaari mbir yooyu mooy bu mbégte ñëwee mu sant Yàlla, bu naqar ñëwee mu muñ ko. Lii mooy cërub jullit bu mu war a jàng ci ñaari xare yooyu. Dëgg ak caaxaan nag mësta dañ di xeex ci kaw àdduna, te du dañ di xeex moom mukk ba ba Yàlla doon na suuf si ak ñi fi nekk. Kon wakkiirlu ci Yàlla ak sukkandiku ci sa jëmmi bopp ngir jàmmaarloo ak jafe-jafe yi war teef la ci jullit bu ne. Léegi nag diggante kon loolu mën nañ ni loolu mooy ñambaas bi nga xam ne waroon nañ koo eggale mu aju ci xareb Uhud.
Diggante xareb Uhud nag ak la ñuy wax sulhul Hudaybiya, te mooy muahadatul Hudaybiya, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee di umra ji te ñu gàllankoor ko ba defu ko. Diggante boobu yi bari na ay xew-xew yu fi am. Xew-xew yooyu nag, donte duñ jaar ci bu ci ne ñu indi taqantal ya ca nekk yu sew sewaan yi yëpp, danañ indi la ca ëpp solo ba la ca ab jullit mën a jariñoo moom, bu soobee Yàlla des na ko leer. Xew-xew yi li ci ëpp solo, ndax ginnaaw bu xareb Uhud jeexee ak ngañaay loolu yi nga xam ne moom lañ gañe jullit yi, léegi mbooleem yéefar yeeg naafiq yeeg yahud yeeg ña doon wane ak cofeel te du dëgg ci ñoom ak ña leen bañoon te ñemewuñ ko wane, ñëpp dañu daal di fitar ci ko ñeme wane lañ nekk rek. Ci biir loolu jullit yi wet gu ñu dansé bàyyi ko leen fa, ndax ginnaaw bu xare bi jàllee ñaari weer képp lañ ci rek, Banu Asad jóg ngir dal si ci kaw Madina, ngir bu ñuy wax Banu Asad. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xikmaam ak xereñam dafa mës a toog rek ne tekk nii wàcc ci àdduna noonu. Jamono bu ne day lijjanti li muy doxe, jamono bu ne mi ngi lijjanti di lijjanti ay mbir nii ba xam fu jamono fu jaww ji toll. Nga xam ne lu ne cocc rek daanaka am picc du naaw sax te du wax nañ ko, lu dul sax wax yu gi jóge ci kaw, lu dul wax yu gi jóge ci kaw sax dafa doonoon ko am xikma nii ci gëstu àdduna bi ni muy doxe. Diir bu gàtt la am ñu xamal ko ne ko waa Banu Asad waaj nañu ngir dal si ci kaw Madina, ngir dal si seen kaw. Yonent bi bu mu leerloo ba xam ne loolu lu wér la, mu daal di jëkkanteeg ñoom, yabal ku ñuy wax Abi Salama, boole ko 150 ci muhaajiroon yi ak lansaar yi, ñu bett leen. Bañ bettee giiru Banu Asad googu, ñu daal di tasaaroo dugg ci biir xur yi, ñenn ñi làqutu ci doj yi, ba loola foofu rek la mujj, maanaam mujj na ab xeex mujj fa am, dara mujj fa am. Am na giir goo xam ni Habdal lañ koy wax ak Xaar, ñoom itam dañoo ñëw wane ni dañoo jébbalu ci weeru safar ci atum ñeenteel mi ci gàddaay. Bu ñu waneen dañoo jébbalu, daal di wax yonent bi ni ko boo nu mënoon a yabalal ñu nu jàngal diine, jàngal nu alquran. Yonent bi yabalal leen 10 nit ñu ànd ak ñoom bëgg a àgg ci seen dëkk ngir jàngal leen. Waaye biñ demee ba ci yoon wi ci béréb bu ñuy wax Arraji, ñu daal di woo giiru Bani Husayn, giir gu bokk ci Bani Husayn, ñu leen wax Banu Lixyaan, ñu daal di leen di wër, daal di leen di rey, rey juróom-ñetti nit ña, ñaari nit ña ci des ñu jàpp leen yóbbu Makka jaay leen fa. Ñañ fa jaay mooy ku ñuy wax Xubayb ak Zayd ibnu Dusna. Zayd ibnu Dasna, wax nañ ne Zayd ibnu Dasna moomu dañ ko rey ca saase moom. Ka ca des mooy Xubayb, ñu téye ko di ko enquête ba gis ni bokk na ci ñu rayoon seeni mbokk ca Uhud, ca xare Badar. Ñu ne kon dañ koy fayi ko, ba dañ ko génnee ba ca xaram ba, ca xel ba, ñu yeew ko fenn. Dañ koy bëgg a rey, bokk na ci fi saxaaba yi tegoon yonent bi ak ci ak cofeel. Biñ demee ba di ko bëgg a rey, Abu Sufyaan ni ko: ndax bëggoon nga fii nga toog nii tey Muhammad toog fi te yow nga nekk sa kër am jàmm? Kooku ni ko: wallaahi déedéet, bëgguma nekk sama kër di am jàmm, yonente bi nekk këram ak dég di ko jam, dara lu ko naqar di ko dal. Waxuma la nag muy nekk fii mu nekk. Loolu muy wane cofeel gi ñu amoon ci moom ak fu ñu ko tegoon ñoom saxaaba yi. Léegi noonu lañ ko yeewee daal di koy rey. Bu loolu jàllee ba tey Abdullah ibnu Unais, ba tey yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa dégg ñu ne ko Xaalid ibnu Sufyaan ñu ngi dajale mbooloo ngir xare si ak moom. Yonente bi yabal Abdullahi ibnu Unais, ba mu demee indil ko bopp ba, indil yonente bi sallallahu alayhi wasallam bopp ba. Am na ku ñuy wax Abu Bara Amir ibnu Malik, moom itam dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina, ni ko dañoo bëggoon nga yabalal ñu mbooloo mu ñëw Najd ngir woo leen ci sa diine ji, te yaakaar naa boo fa yeblee de danañu la topp. Yonente bi ni ko ñoom de waa Najd de dama leen a ñemewut. Mu wax ko ni ko boo ma booleeg ñoom man maa leen di aar, Naa yéen dara du leen dal. Yonente bi boole ko ak 70 ñu bokk ci tànneefi saxaaba yi ak ñi ci dàq jàng alquran. Bañ demee ba àgg ca fa ñuy wax biirul mauna, fa lañu toog yabal Haram ibnu Milhaan, jox ko leetar yonente bi mu jëm ci Amir ibnu Tufayl mi doonoon kilifa waa Najd googu yi. Waaye ba mu demee nanguwut a xool bataaxel ba, dafa digal nit mu doxe ko ginnaaw jëm ko paaka, daal di woo giirug Zakwaan ak Asiya ak Raal, ñu daal di peeg saxaaba yonente boobu, saxaaba yooyu daal di leen di rey ñoom ñëpp ba mu des Kaab ibnu Zayd ibnu Najjar, nga xam ne dañoo rey 70 yëpp ba mu des kenn. Day doon naqar mu metti ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñu wax Amr ibnu Umayya ak Munzir ibnu Uqba jaaroon foofu ànd ak meneen mbooloo. Biñ seenee tan yi ñuy biiw fi xare bi xew, ñu wàcc fa. Bañ fa wàccee gis ni ay jullit lañ doon xeexal, lañ fi rey, ñu wàcc ñu ñaar di xeex bañ rey Munzir moomu, jàpp Amr ibn Umayya. Waaye bañ ko yóbboo mu xamle, laaj ko fu mu bokk, mu ni moom ci giiru Mudar la bokk. Loolu moo waral ñu comme ñoom ci giir googu la bokk, duñ ko jaamuloo, daal di koy wat bàyyee ko mu dem. Ñu ko bàyyee mu dem, mu ñibbi dem. Bi mu demee ba ci yoon wi ba àgg fu ñuy wax alxarxara, mu wàcc ci ron ak garab. Ba mu fa wàccee am ñaari gaay yu bokk ci Bani Kilaab yu fa wàcc toog fa ak moom. Ba ñu nelawee mu jóg daal di leen di rey, daal di wax ni ginnaaw ñoom ñoo rey suñu mbokk yi, fayul naa sama morom, sama mbokk yi ñu rey. Waaye ndekete ñooñu amoon nañ kóllëre guñ seq ak yonente bi ci ñàkk ab xeex bañ a dox seen diggante, kóllëre gu doxoon seen diggante yonente bi sallam. Bu ñu leen reyee ba ñëw ba wax ko yonente bi sallam, yonente bi ko loolu dañ jumte la, daal ne waaye nag ginnaaw rey nga leen, kon damay joxe seen diya. Diya ji mu war a joxe it kon day wax jullit yëpp ñu jàppale ko ci pour ñu fay diya. Léegi war naa demit ci yahudi Bani Nadir ñu ngi woon ci biir Madina, te lañ siñente woon mooy ku ci am ku ñu rey bañ war ko jox diya na ko ñëpp jàppale, comme noonu nga xamante ne noonu lañu defe woon tomb yi ci buntu ñëw gi bi yonent bi door ñëw Madina. Muy daf leen war ñu dimbale ko ci diya comme niñ ko waxante woon yonent. Waaye nekkate li muy sàkk mu diya jooju moo nar a sabab xareb Bani Nadir. Ndax yonent ba mu fa demee waxtaan ak ñoom ci loolu ci diye ji, ñu ne ko waaw, daañu ko mën ngaa xaar fii ñu dem waxtaan ngir jàppale la ci diye, waaye dañoo baaxoo wor. Bañ génnee ba toog di waxtaan, seytaane tabal ci seen xel ni leen daal mën ngeen ko coup d'état fii bala mu koy jël. Léegi ñu daal di waxtaan, waaw ana kuy jël aw doj réer yéeg ci kaw garab. Bu ñu demee ba toog ba mu toog ba jekk ba ñuy waxtaan ngir lijjanti diye ji, mu dóor ko ci bopp bi toj ñu jeex. Léegi am na ku rafet am xel ci ñoom, ka ci gën a ñaawam xel muy Amr ibn Jahaas, ñu ne man maa koy def. Ka nga xam ne moo ca gën a rafetum xel ci ñoom ñu di ko wax Salaam ibn Muskam, ñu leen bu leen ko def, bu leen ko bu lii ngeen di fexe nii, bu ngeen ko fexee bay jàpp ne dana sotti, dees na ko xamal, te bu boobaa kóllëre gi doxoon seen diggante ak moom firi ngeen ko. Man de am na maa yéen ci li ngeen di wax, waaye ñu dëgër bopp rek daal di rek léegi loolu war naa man rek war nañ ko mën a rey fii bala mu koy jóge. Waaye Jibril daal di wàcc di wax yàlla, Jibril ni cëpp xamal ko pexe yi yahud yi fexe. Yonent bi dafa jékki-jékki ni ñokket rek jëm Madina. Bi mu ne ñokket bàyyi fa saxaaba yi mu àndaloon, fekk ñu ànd nag Abubakar ak Omar ak Ali. Ñoom dañoo dem dabi ko ni ko bi ngay dem yëgaloon na ci dara, mu xamal leen pexe yi nga xam ne moom la yahud yi fexe, te Jibril nag ko wax léegi. Ba mu àggee Madina toog la daal di yónnee ci ñoom ndaw ni leen dëkk bi nañu ko génn nam gën a gaaw, mënatuma fa nekk ñoom. Yahud yi bi ñu amul pexe, muy yahud yi Bani Nadir di waaj ngir génn, Abdullah ibn Ubay mi nga xamante ne mooy kilifa naafiq yi di ko waxtaan ñoom ni leen bu leen génn seen dëkk bi, toog leen aaru ci biir seen biir sang yi, man ànd na ma ak 2000 nit, te buñ leen génnee dinaa génn ànd ak yéen, te ku xeex ak yéen dinaa leen jàppale. Léegi bu ñu leen waxee loolu nag seen kilifa seen xel dal. Loolu la Alxuraan di junj di wax ni la in uxrijtum la naxrujanna maakum wala nutii'u fiikum ahadan abadan wa in qutiltum la nansurannakum. Léegi nag seen kilifa ga ñuy wax Xay ibnu Axtab Daal di dëgër loo waxee naafeq boobu muy Abdullah ibn Ubay, daal di yónnee ci yonente bi ni ko ñun duñ génn suñuy kër, seetal lu la neexal nga def, waaye fii la ñuy toog. Bi ndaw li agsee ba wax loolu yonente bi sallam, mu kabar ci kaw ne allahu akbar, saxaaba yëpp kabar. Yonente bi daal di ñor kër jóg wàcc, daal di fab Abdullahi ibnu Ummi Maktum bàyyi ko Madina, jox Ali ibnu Abi Talib drapeau, daal di jóg ne acca bismillah Bani Nadir. Kon ñu nga jëm ca Bani Nadir ngir xare jaay. Ba mu demee ba àgg, mu wër leen ndomba, wër leen kap ba mën kenn du dugg kenn du génn. Ñoom itam ba pexe amul, ñu dugg ci seen biir sange yooyu, daal di tàmbali jël seen i fett di sànni, ñii di sànni ay xeer, di sànni ay doj. La leen gënoon a dimbale ci xeex boobu nag mooy tool yi tàndarma yi yoroon. Waaye yonent bi dafa digle ni nañ dagg tool yi lakk ko, ba tool yi dañ ko dagg lakk ko. Ci dagg boobu ci la alquran wàcc di wax ni maa xata'tum min liinatin aw taraktumuha qaa'imatan ala usuliha fa bi idnillah. Wan leen ni leen ndigalul yàlla ngeen ko defee, waaye du ak yàq. Muy dagg ñu dagg tàndarma yi lakk ko. Bani Xurayza beru leen, Abdullah ibn Ubay wor leen, nañ jàppanteeloon ci Ghatfaan wor leen, kenn ñëw. Loolu la alquran di wax ne kamasali sheytaani iz qaala lil insaani kfur falamma kafara qaala inni bari'un minka. Dafa mel ni dafa melal Abdullah ibn Ubay mi leen puus ci loolu, ni leen ni seytaane weddi loo nit, te bu nit ko weddee ba noppi ba la ko ci war a fekk day arrière ne ko man sama yoon nekkul. Mu ni Abdullah ibn Ubay noonu seytaane doxee nit ki, noonu la doxee ak yahooti Bani Nadir. Yonte bi ñu leen wëree encercler leen lu mat 6 fan la fa am, yàlla tàbbal tiitaange ci seen xol, ñu daal di yónnee ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam ni ko mën nañoo génn Madina rek. Waaye yonte bi sartal leen ni leen nag ngeen génn ak lu seeni gileem attan ci ab sëf, yéen ci seen jëmmi bopp daal man ngeen a mucc ak lu seeni gileem attan ci ab sëf, waaye nag ay ngànnaay bokk ci. Noonu lañ ko defee, ñu génn ñoom seen jëmmi bopp, yanoo yanu ba datti tàndarma sax dañ ko doon yanu, léegi sëfa sëfa sëf ba diis bal di génn dem bàyyi fa ngànnaay. Ñenn ñi dem Xaybar, ñi ci des dem Sham. Loolu mi ngi nekkoon ci weeru Rabiul Awwal ci atum 4 ci gàddaay gi, tolloog weeru août ci 625. Daanaka ci xare boobu ci la yàlla wàccee saaru Xashri ba mu jeex. Léegi mu des Badar asaniya. Léegi Badar xam ngeen ni ci mujjantelu xareb Uhud, Abu Sufyaan dina waxoon ni leen kon suñu rendez-vous maag yéen mooy Badar déwén. Yonente bi ni benn waaye nee leen ko waaw, Badar mooy fa ñuy daje déwén. Léegi ci weeru Saabaan ci atum 4 ci gàddaay gi, tolloog janvier di 626, yonente bi sallallahu alayhi wasallam génn ngir dig boobu mu dige woon ci xare Badar, ci Badaraat ñu war a daje Badar, mu ànd ak 1500 dem ba Badar, mu di fa xaar yéefar yi. Abu Sufyaan génn ànd ak lu mat 2000 moom itam, waaye dafa mel ni bi muy génn ak tayel la génnaale. Bi mu ñëwee ba tollu Mar Zahraan, xalaat na lool daal mujjug xare ak coono yi ci nekk yi ci aju, ak mu yëg daal tayel ci yaramam ak ci tàngee xol. Dem demee ba Mar Zahraan, mu wax ñoom àndal ni leen at mi atum bekkoor, te yéen at mi baax ci yéen mooy atum naataange nga xam ne danañ man di for ci ñax mi, di wëgg ci dégg ba ñuy àgg fañ jëm. Kon nag atum bekkoor léegi li baax daal mooy ñu bañ a dugg ci mbir xare yi. Daal di man maa ngi dëpp. Ba ñu maa ngi dëpp it ñu ànd ci ak moom, kenn gàllankoor xalaat boobu, ndax dafa mel ni ñoom itam tayel googu mu yëg ak ci tàngee xol jooju mu yëg yëgoon nañ ko ñoom ñëpp, noonu la ñu dëppee. Jullit yi ñoom toog nañ ba daj 8 fan di xaar noonu yi ba jaay la ñu yoroon ci wàllu commerce lépp, bénéfice ci bénéfice yu am solo, waaye gisuñu dara. Badar jooju mu may tudde Badr al maw'id, am ñu koy tuddee Badr al thaniya, am ñu koy tuddee Badr al axira, am ñu koy tuddee Badr al suxra. Xaswatu dawmatil jandal moom itam ci xew-xew yooyu la bokk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee foofu ci Badar dellu Madina, 6 weer la ci teg, xibaar yi andil ko ni am na ay giir yu bokk yu nekk ci peggu dawmatul jandal. Dawmatul jandal mi ngi nekk ci booru Saam.
Ña nga fa di gàllankoor nit ñi, di nangu seeni alal, di giir seeni alal, di leen rey. Te it ña ngay dajale mbooloo ngir xeex si ak waa ngir songu si Madina. Yonent bi daal di bàyyi ci Madina ku ñuy wax Siba Ibnu Hurfuta, daal di génn ànd ak 1000 nit, di dox ci guddi gi, di nëbbu ci bëccëg bi, ba bett noonu yooyu. Ba mu leen bettee, ñu daal di daw tasaaroo ci biir àll bi. Mu sax fa ay fan, yebal ay mbooloo nit ñuy wër, gisuñ kenn, mu dëppaat. Loolu mooy xaswatu Dawmatul Jandal. Xaswatul Ahzab, ginnaaw bu yooyu yëpp jàllee, mu mel ni jàmm daal nay daj kapp ci jasiratul arab. Ginnaaw xare yooyu yëpp nga xam ne daanaka mat na at. Waaye nag yahuud yi nga xam ne dañoo amoon, dañoo mos toroxtaane ci seen diggante ak yonente bi, ngir lépp seen war a ko waral. Ñu ngi doon xool rek résultat bi am diggante yonente bi ak yéefar yi, di séntu loole di yéefar yi faagaagalal leen ko. Waaye bi ñu xoolee gis ni ngañaay li ci côté yonente bi la ëppee, ñu jóg nag ni kon nañ sàkk pexe. Ñu sàkk pexe mooy 20 kilifa yahud ñu jóg, ñu ngi bokk ci Banu Nadir, dem Màkk ci waa Quraysh, di leen soññ ci xeex ak yonente bi, ni leen yëg bu ngeen jógee ñun danañ leen jàppale. Waa Quraysh wuyu leen, ndax bi li tax ñu leen wuyu it mooy ginnaaw rendiw ba ñu joxante woon ak yonente bi ci xare Badr bu ñaareel googu dikkuñu. Léegi ku jëkkaate ñëw woo leen ci lu demee nii rek, wujji ko bokk na ci liy defar seen def. Ñu ànd ak ñu dëppoo ak ñoom ci wax jooju. Délégation yahud yi daal di dem ci giiru Xatfaan, woo leen, wax leen li ñu wax waa Quraysh, ñu ne wuyu leen. Ñu jóge fa dem wër ci giiri arab yi nekk foofu yëpp, ñu bari wuyu leen. Noonu lañ réussir ci dajale ay kuréel yu bare bari pour ñu xeex si ak yonent bi ak jullit yi. Léegi bu gàtt rek, kuréel soldat yi daal di génn, waa Quraysh ak Kinaana bàyyi ko ci wetu ndijoor ak ña leen di jàppale ci waa Tihaama, dajale lu mat 4000 nit. Abu Sufyaan jiite leen. Banu Salim ñëw fekk si leen, jóge Marr Zahraan. Wàllu penku gi, giiri Xatfaan bàyyi ko fi. Banu Fasaara, Uyayna ibnu Hisn moo leen jiite. Banu Murra, Xaaris ibnu Awf moo leen jiite. Banu Asja, Mus'ir ibnu Ruxayla moo leen jiite. Ñëpp nag ñu jëm si Madina, joxante fa rendez-vous pour dal si ci kawam ak doole. Ndax mat na 10,000 nit bañ dajaloo ba bàyyi. Bi yonente bi déggee seen wàccaay woowu, mu daal di gaaw dajale saxaaba yi, waxtaan ak ñoom, diisoo ak ñoom, ñu leen lu ci pexe. Bi mu diisoo ci biir diisoo bi la ku ñuy wax Salman al Farisi joxe ab xalaat ni ko: yow yonente bi Yàlla bi, ñun dey ci suufu Faris daanañ def bu ñu wëree ndomba, bu ñu encercler, dañu daan def ngaare, dañu daan def xandaq. Bu fekkee xas nañ wër ñu ba pexe amatul, dañuy fexe ba gas mel ni ngaare bu mag dugg ci biir ba kenn du mën a agsi, ba noppi nag toog ci biir di ko aar ba kenn du ko mën a tëb. Waaye bi mu joxee xalaat boobu, mu doon xalaat bu xereñ boo xam ne arab yi sax loolu bokkutoon ci seen plan de guerre. Yonente bi d'accordal ko, daal di joxe ndigal, daal di joxe ndigal. Léegi ndax Madina bi ñu ko xoolee wet yëpp ay tooli tàndarma ko wër ak i doj, ba kenn mënu ko jaare fenn fu dul ci benn buntu, muy buntu càmmoñ bi. Buntu càmmoñ boobu ñu mën a jaar nag lañ xool ni kon nañ fi gas ngaare bi, ndax foofu rek lañ mën a jaar pour jàll si. Léegi yonente bi 40 nit ñu ne, 10 nit yu ne mu jox leen 40 xasab ñu war koo ngaare. Moom ci jëmmi bopp mu ànd ak ñoom ci gas boobu ngir soññ leen. Léegi jullit yi continuer ci ngaare loolu di ko gas ba mu egg jëkk yéefar yi di agsi. Yonente bi génn ànd ak 3000 nit. Bu ñëwee wéeru ci doju Sila, daal ci sangewu, def ngaare li mu dox seen diggante ak yéefar yi. Shi'aar bi nga xam ne moom lañ doon, moo doonoon seen mandarga, ñu di ko waxee ñun jullit yi, mooy xaamim laa yunsaroon. Xaamim laa yunsaroon lañ doon wax.
Yéefar yi bi ñu ñëwee nag ba bëgg a song Madina, gis ngaare lu yaatu lu dox seen diggante ak moom. Ñu ni kon te loolu moom xamuñ ko woon, xam ne nii lii meneen pexe la moo xam feneen la bàyyi ko, waaye du pexem arab, ndax arab yi xamuñ woon loolu ci seen plan de guerre. Ñu ni kon li des mooy nañ leen wër, nañ leen encercler, taxaw fi rek, dara du dugg, dara du génn. Waaye loolu it mënta yàgg ndax waajal ko woon. Léegi ñu taxaw fa diir bu yàgg. Jullit yi it pexe mañ ca def mooy dañu taxaw ci wetu ngaare li yor seeni fet, fexe ba duñ ko jege, ndax bu ñu leen bàyyi ñu jege ko mën ñoo sàkk pexe, muy mën nañoo wut lu mel ni suuf, fexe ba wut ab pont bu ñu mën a jaar pour jàll. Waaye loolu duñ leen ci bàyyi, ay fet lañ yor, ku jege ngaare lañ fet la, pour duñ mën a agsi ci ñoom. Dañ ci jot de ko si ñëw daal ku ñuy wax Amr ibnu Wudd, Amr Ibnu Abdi Wudd lañ koy wax. Amr Ibnu Abdi Wudd ku naqari woon dara la, mook Akrama Ibnu Abi Jahlin ak Dirar Ibnu Xattaab daal ñoo fexe ba jaar ci bu ci fu xat ci ngaare bi, daal di tëb fexe ba agsi. Bañ agsee daal di woote léewtoo, Ali Ibnu Abi Talib jóg jaakaarloo ak Amr Ibnu Abdi Wudd moomu, waaye diir bu gàtt lañ am mu reye ko. Bi mu ko reyee, ña ci des tiitaange dugg seen xol ba dañoo gaaw daw. Ba Akrama Ibnu Abi Jahl moom dafa sànni xeej ba mu yoroon, daw delluwaat fa nekkoon. Yéefar yi noonu la ñu wëree, noonu la ñu defee wër googu ñu waroon xandaq bi muy ngaare loolu, toog nañ fa lu mat weer mbaa lu jege weer. Waaye la lijjanti mbir ma bàyyi ko ci Yàlla, ndax benn waay bu bokk ci biir Xatfaan ñu di ko wax Nuaym Ibnu Mas'ud moo ñëw ci yonente bi jébbalu. Bi mu ñëwee ne ko: man de damaa jébbalu te sama waa kër xamaguñ ñu jébbalu naa, damaa bëgg nag nga xool lu la neex nga digal ma ko. Yonente bi ni ko: yow kenn nit nga, waaye nag seetal loo mën nga def ko, ndax xare ay pexe rek la. Mu daal di gaaw dem ci giiru Bani Xurayza. Fekk Bani Xurayza ay yahood la ñuy nekk ci biir Madina. Li yonente bi siñante woon ak ñoom mooy ku koy xeex moom buñ farle ko, waaye ñoom itam ku jóg pour xeex leen moom yonente bi moo leen di aaral. Waaye ñooña seen mbokk yee ñëw nañ waar leen bañ ànd ak ñoom firi kóllëre gi ñu seqoon ak yonente bi, waajal ab xeex ngir ànd ak yéefar yi, ba def ay point yu kii yuñ feeñal yoo xamante day feeñal daal àndatuñu ak yonente bi. Ba yonente bi yebal fa nit ni dafa dégg ñun dañoo firi kóllëre gi, ne ko da ngay dem gëstul ma ba xam, bu fekkee ni firiwuñ ko nga xam ñu ngi ànd ak ñun ca la ñu nekkoon ba léegi, boo ñëwee mën nga ko wax ca kaw ñëpp dégg ko. Boo fekkee nag dañoo firi kóllëre gi, fexeel ba bu ko wax nit ñi di ko dégg, waaye da ngay def jox ay signes yoo xam ne dinaa ci xamee ni léegi dañoo firi kóllëre. Kooku ba mu demee wax ak ñoom, dégg ca ni ñii anduñu ak ñoom, firi nañ kóllëre gi doxoon seen diggante yonente bi. Bu ñëwee dañu yonente bi adlun wa qaarra. Fekk ñooñu mooy ñaari giir yi nga xam dañoo ñëwoon waneen dañoo jëblu, fekk ay war lañ lal. Yonente bi xamee ca ni kon yahood yi war nañ, mooy yahood yi Bani Xurayza war nañ ko. Mu doon jafe-jafe lool ci jullit yi, ndax bu fekkee ni léegi yéefar yi dañoo dajale 10,000 nit ñëw nekk ci buntu Madina, ñoom ñu jamaarloo ak ñoom, te am na ay yahood yu nekk ci seen ginnaaw mu yahood Bani Xurayza. Bu Yàlla dogaloon ñu ànd ak yéefar yi ba doxee leen ginnaaw rek, loolu bu boobaa kon dara du ko jar ci àdduna. Waaye nag Yàlla ci ab lijjanteem mu yebal waa jooju mu ñëw jébbalu si. Ba ñëwee jébbalu ci yonente bi, daal di ne yonente bi: sama waa kër xamuñ ñu jébbalu na, moo tax ma bëgg nga digal ma loo may digal. Yonente bi ko: yow kenn nit nga, waaye nag seetal loo mën nga def ko, ndax xare moom ay pexe rek la. Mu daal di gaaw ci ay pexeem dem ci yahood yi Bani Xurayza yooyu ci biir Madina, ni leen: yéen de xam ngeen cofeel gi dox sama diggante yéen ak mbokk yi dox sama diggante yéen. Ñu ko waaw. Mun leen dafa am lu ma leen bëgg a xamal. Ñu ko waaw. Mun leen ñee ngeen àndal farfarloo ñoom di firi kóllëre gi doxoon seen diggante ak Muhammad, ñoom dëkkuñ ci dëkk bi. Bu Yàlla dogalee ñu gañe Muhammad, dañuy dellu fañ dëkk. Bu Yàlla dogalee Muhammad gañe leen, dañuy dellu fañ dëkk. Ñun ñii nag ci dëkk bi ngeen dëkk, mënu leen fee bàyyi ko. Bu ngeen waxee ba ànd ak ñee far Muhammad gañe leen, da ngeen am jafe-jafe, ndax dootu leen mënate nekk moom ci dëkk bi, te xamu leen fu ngeen di jëm. Bàyyi leen xel loolu. Ñu ne ko ana loolu kon lu ci tax? Ñu ko wax nga dëgg, ana luy taxe? Muy leen da ngeen leen di laaj ay garantie, da ngeen leen di wax ni leen bala ñoo ànd ak yéen di xeex Muhammad, da ngeen ñuy jox ay garantie yu ñu tey. Yahudi ni ko wax nga dëgg, kon noonu la ñu def. Ñu daal di fay rocci ko Dem ci waa Quraysh ni leen: xam leen cofeel gi ma am ci yéen ak li ma seq ak yéen. Ñu ne ko waaw. Mu ne leen: yahooti Bani Qurayza réccu nañu ànd gi ñu ànd ak yéen ak firi gi ñu firi seen digg kóllëre gi ñu amoon ak Muhammad. Léegi pexe mañ lal mooy nee nañu bala ñoo ànd ak yéen xeex danañ leen laaj ay garantie, te garantie yooyu ñu leen laaj na ngeen xam ne bu ñu leen ko laajee dañu koy jox Muhammad. Fexe leen boobu bu ñu leen ko laajee bu leen leen ko jox. Ñu daal di ko wax. Bu ñu waxee loolu ñu dem ba taxawaay bi yàgg ci ñoom, ñu yónnee ñoom yéefar yi ci yahuuti Bani Qurayza ngir bëggoon rek bu ñu bàyyi ko fee ci seen gannaaw ñoom ñu jógee leen ci kanam rek, bu boobaa dañ leen mën a tañ ci faagagal leen mu jeex. Ñu yónnee ci yahuuti Bani Qurayza ñu leen taxawaay bi yàgg na te fii du bérébu taxawaay, li ñu yoroon ci yóbbal jeex na, daanaka sunu jur amatuñ duñ dund, sàkk leen pexe, jug leen ñu dalandoo ci kaw Muhammad mu jeex. Yahuuti Bani Qurayza ñu leen tey nag guddi la, guddi gaaw la, te yéen gaaw xam ngeen ni ñun sunu kilifa ya jalgate woon gaaw jafe-jafe yi leen ci fekk xam ngeen ab yahuud moom ñi mu wuta da jalgatee te bisub gaaw di ci xeex mbaa mu ci def dara. Te it nag sax bu gaaw bi jàllee it ñun duñu ànd ak yéen ci xeex te du ngeen noo jox ay garanti ay tey. Bu ñu yónnee delloo leen kàddu yooyu ñu ne daal billaahi Nuhaym wax dëgg, ñu leen Nuhaym kon wallaahi wax na leen dëgg, ñu dugal nañ ay wax daal di yëf yi daal di ak tasaaroo am ci seen diggante ñoom ñaari yëfar yooyu. Bi tasaaroo googu amee it nga xam ne xel yi xol yi àndatuñ, guddi googu Yàlla yebal ngelaw lu sedd lu bare bare loo xam ne dafa ñëw mabbu xayma yañ defoon, daaneel tasaare lu bari ci bagage. Ci guddi googu la Yàlla yónni, la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónni benn waaye ñu ko demal xoolal ma ci liñ nekk. Rek lépp nag yonente bi ñu ñaan, jullit yi di ñaan, ñaan bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan mooy: allahumma munzil alkitaabi saria alxisaabi ihzim al ahzab allahumma ahzimhum wasalzilhum. Yàlla yow mi wàccee téere di ko gaaw ak réglé, yal na nga dàq kuréel yi, Yàlla yal na nga leen dàq, yal na nga leen rëng-rënge. Noonu Yàlla daa wuyu ñaanam googu, yabal fa ngelaw mu daaneel lu bari ci xayma ya, mu yabal it ay malaayika yoo xam ne dafa tàbbal tiitaange ci seen xol ñu yëfar. Ci guddi googu la yonent bi yónni Xusayfa ibnu Yamaan ne ko dama xoolal ma ci liñ nekk, waaye ba mu demee fekk ñu nekk ci waajtaay ngir jóge fi, ndax ginnaaw nañ liñ bëggoon taxaw nañ fi ba sonn te liñ bëggoon dara mënu ci am daal, dañoo war a ñibbi. Yàlla fegal ko xeex boobu kon mu noonu la ko fegale xeex bi, mu dellu Madina ci bésub àllarba di juróom-ñaari fan yu des ci weeru Sil Qaada, nga xam ne daal 23 fan ci weeru Sil Qaada tolloog bésu àllarba ci la xare boobu jeex, yonent bi dellu Madina. Mu mel ni xare Ahzab boobu ay pertement bëriwu ci, ndax daanaka ab xeex amu ci, waaye nag bokk na ci xare yi gën a am solo ci xare yi diine ji taxawal gannaaw xare Badar, ndax kattan gu toll ni 10,000 soldaar yéefar yi nañ fexe ba dajale ko, mënuñoo dajale waar lu ko ëpp, te biñ dajale loolu te taxut lañ bëggoon a taxawal taxaw, diine jii di door a sosu ñu bëggoon ko faagagal mënta faagagal, kon day mel ni seen pexe da daal jeex. Moo tax yonent bi sallam bañ fa jógee mu ne léegi nag ñun ñu leen ci xeex yi waaye dootuñu ñu xeex seeti, ñun ñuy jël ay ngànnaay di leen wuti waaye dootuñu wut seeti, ndax li ñu mën def def nañ te taxut ñu jàll. Waaye ci bis boobu mu delloo, bis bi mu delloo Madina ba nekk nekk Ummu Salama di laal ndox, Jibril fekk ko fa ne ko mbaa dangaa teg seen ngànnaay, ne ko malaayka ñoom tegaguñ seen ngànnaay de, sa borom li mu la digal mooy dalal di dem ci giiru Bani Xurayza ko ndax ñoo ci des ndax ay warkat lañ. Yonent bi daal di déclaré ni képp kuy déglu ndigal te di ko topp bu ñu jullee takkusaan fu dul ca Bani Xurayza. Daal di fab Ibnu Abdullah ibn Umm Maktum moom la teg ci Madina, fab drapeau bi jox ko Ali ibn Abi Talib, daal di ko demal ci Bani Xurayza jiitu ji ma fa. Ali ba mu demee ba jege leen dégg ñuy wax wax ju ñaaw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba dafa dëpp ni yonente bi dëppal, yonente bi ne ko xanaa da ngaa dégg ñuy wax lu ñaaw, mu ne ko waaw, mu ne ko waaye su ma demee dootuñu ko waxati ndax Yàlla def na def tiitaange ci seen xol. Fekk Jibril nee na ko maa ngi dem jiitu ji la dugal tiitaange ci seen xol. Kon malaayika yi ñoom seen liggéey mooy tiitaange li ñu tàbbal ci xol yi yéefar yi yonente bi war a jàkkaar.
Ba àgg ci benn teen bu bokk ci teeni Bani Xurayza, ñu di ko wax Bi'ru Anna. Jullit yëpp daal di jóg topp ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Takkusaan bi mu leen fekkee ci yoon wi, am ñu ne ñun de duñ ko jullee fu dul ca Bani Xurayza, ndax Yonent bi ñaan na kuy déglu ndigal ko topp bul jullee takkusaan fu dul ca Bani Xurayza. Ñu ci des it seenu dégg may leen ni Yonent bi loolu bi mu koy wax dafa bëgg ngeen bañ a yeexam te gaaw jóg dem, waaye waxtu julli bu jotee dañu ko war a julli. Ñenn ñi jullee ci yoon wi, ñenn ñi takkusaan ginnaaw gee lañ ko julli, waaye Yonent bi yedd ci kenn ci ñoom, taxul mu yedd ci kenn ci ñoom ci ñaari dégg yooyu. Noonu la arma bi jógee mat 3000 nit ba àgg Bani Xurayza, daal di leen di encercler, wër leen. Bi wër gi taree ba tar ba Yàlla def tisaangi ci seen xol, ñu yónnee ci Yonent bi ñu ko yabalal ma Aba Lubaaba, ñu diisoo ak moom, ndax Abu Lubaaba boobu seen bu ànd la woon, am na lu mu jaxasoo nag ñoom daal, ba ay alalam ak doomam sax ñu ngi woon ci seen biir région boobu. Yonent bi yabal na leen Abu Lubaaba. Ba mu ñëwee, góor ñi ñëw, jigéen ñaa xale yëpp di jooy ci kanamam, mu am ci ñoom yërmande moom Abu Lubaaba. Ñu ne ko aw loo gis, ndax defe woon dañoo war a wàcc dugg ci biir ate Muhammad, maanaam jox ko suñu bopp rek ba xam lu mu ci ate. Duñ leen waaw, waaye buñ leen di wax waaw, ñu ngi fa loxo bi junj boole gi di leen wax ne leen waaw, waaye bu ngeen duggee mu ren leen ne rey la leen def. Bi mu junjee loolu, bi mu ko defee rek la toq ci xelam ne war na Yàlla, war na yonente. Ba mu fa jógee dafa daal dem Madina direct, dem ci biir jàkka ji, daal di yeewu boppam ci benn kenn ci kenn jàkka ji, daal di Bani Xurayza dootuma fa demati mukk, ndax ginnaaw fa laa suuf sama waree Yàlla ak yonente bi dootuma fa taxawati, te fii ma yeew sama bopp bi yonente bi képp moo fi mën a moo ma fiy jële, ba ma yeewu ci boppam daal du ma fi jóge. Yonente bi bi mu yeexee ñibbisi, ñu laaj ko, mu laaj ci ne waaw moom yàgg na foofee mu demoon, ñu wax ko lam def, ndax dañ ko laaj ni ko ndax mën nañoo dugg ci wàcc ci atab Muhammad, mu leen waaw, ba noppi junj leen ni leen waaye ak rey leen, daal di junj jëm ci booli ko leen waaye bu ñu ci wàcc ak rey leen. Yonente bi daal bu ñëwoon de ma jéggaloo ko Yàlla, waaye ginnaaw dem na ba def lam def nag du ma ko yeewi, te du Yàlla moo wàcc moo ko tuub moo ko jégal, bu ko Yàlla jégalul daal du ma dem di ko yeewi. Waaye teewul lim leen di junj junj ak rey, teewul ñoom yahuud yooyu dañoo mujj wàcc ci atab Yonente ndax pexe amatu. Bu ñëwee ni ko ñoo ngi nii, Yonente bi digle ñu yeew leen, kenn ku ne dañoo fab say loxo yeew ko, yeew ko ba mu dëgër, yeew góor ñëpp, jigéen ñu dajal leen ber leen feneen. Léegi giirug Aws daal ñëw ci Yonente bi ni ko yow kat la nga defaloon Banu Xaynuqaa muy jégal nga leen ñu dem, te ñooñu ñoo féete woon ak suñ mbokki Xasraj yi, te ñii ñun ñii la ñu féetal, kon dañoo bëgg nga jéggalal ñu leen comme na nga jéggale woon Banu Xaynuqaa. Yonente bi ni leen ndax su àtte bi nekkee ci loxol kenn ci yéen dana leen neex? Ñu ne ko waaw. Mun leen teg naa ko ci loxol Saad ibn Muaz, lu mu ci àtte rek. Ñu ne ko waaw, loolu koy d'accord nañ ci. Yonente bi yónnee ci Saad ibn Muaz boobu ma nga Madina, fekk dafa amoon ay gaañ gaañ ñoom gaañ woon ci xarab Xandaq boobu ba tax ñëwut. Léegi ñu dem war mu war ca ñu waral ko ci am mbaam andi ko. Ñooñu ñu ngi ko wër ñoom ñëpp, naa ko na nga fexe ba def ci lu rafet, ndax Yonente bi bi muy lay bàyyee àtte bi lépp dafa bëgg nga rafetal sa diggante ñoom. Mu ne cell tontuwu leen. Ba coow la bare bu bare, mun leen xanaa Saad moom, Saad day jamonoom teew na mu waratee bañ a ragal aw yeddeel ci Yàlla mbaa mu di ci bëgg aw tagg. Tontu loolu la leen tontu, ñenn ñi la neex kon kii da leen di rey, daal di dem Madina tàgg yahud yi ñu rey nañ leen. Biñ agsee ci Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne Yonente bi ni jóg leen gàttandu seen sang bi. Ñu wàccee Saad, ku am yaram la woon te doon ko taaru nii te dal. Léegi ñu daal ne ko ñii kat Yonente bi ci sab àtte la leen wàcce, naan loo ci àtte rek mooy wéy. Saad ni leen sama àtte mooy wéy ci ñoom. Ñu ne ko waaw. Mu ne mooy wéy ci jullit yi. Ñu ne ko waaw. Mu ne mooy wéy ci ñi nekk ci wet gii, wet gi Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkee, wormaal gum ko wormaal nag moo tax mu ne wet gi, waaye gëstoo fa sax. Yonente bi ko waaw, ak ci man ak ci sama kaw mooy dox ci man. Mu ne li ma àtte ci ñoom mooy góor ñi nañ leen rey, jàpp jigéen ñi gone yi, séddale alal. Yonente bi lii mooy àtte bi Yàlla àtte ci ñoom. Ñi dañu leen a dajale def ay ngaare ca Marché Madina ñu am na ñu ni 600 nit lañ jëm 700, am na ñu 8 lañ jëm 900, waaye ñoom ñëpp dañu leen rey. Ba ñu leen di rey di def saa bu ñu jëlee mbooloo yóbbu rey leen, léegi ñu wax seen kilifa bu waaw lu xew, kilifa ga ni leen yéen du ngeen xel lu mukk, ñu saa bu ñu leen jëlee yóbbu te kenn du dellusiwaat moom dañ leen di rey, leen ko tey dañ leen di rey. Waaye noonu la ñu leen reyee ñoom ñëpp di yahudi Bani Qaynuqa. Xare boobu mi ngi amoon ci weeru Sul Qa'da ci atum 5 ci gàddaay. Ginnaaw xare boobu am na ay yónnent yu bari yonent bi yónnee, mooy ba ci jëkk mooy sariyatu Muhammad ibn Maslama, ñu ngi ko yebal ci weeru Muharram ci atum 6 ci gàddaay gi. Xaswatu Bani Lihyaan ñooy ñi reyoon fukki saxaaba yooyee ca Rajiya. Dafa yonent bi sallam ci jumaadal ula ci atum 6 ci gàddaay gi lu jóg dem di xare jeg ñoom, waaye dañoo daw làqu ci biir doj ji ba jàppuñ ci kenn. Bu ñetteel bi mooy sariyatu Ukasha ibnu Muhsin, moom itam yonent bi daf ko yebal ca Zil Qassa. Ba jees mooy sariyatu Muhammad ibnu Maslama, ba tey beneen la, moom itam Zil Qassa lañ ko yebal, waaye bañ ko fa yebalee dañoo làqatu bañ jaar fa ñu rey leen ñoom ñëpp ba mu des Muhammad ibnu Maslama, moom Muhammad moom képp moo ci rëcc. Ca saase yonent bi yebalaat Abi Ubayda ibnu Jarrah mu demaat Zil Qassa, waaye ba mu demee ba àgg dañoo daw làqatu ci biir doj ba kenn jàpp leen. Mu yebal Zayd ibnu Harisa mu dem fa ñuy wax Xumum, mu yebalaat ko ba tey fa ñuy wax Al-Is, yebalaat na Zayd ba tey ci Waadil Xuraa, mu waaye waa Waadil Xuraa dañoo dal ci seen kaw rey leen ñoom ñëpp ba mu des ñetti nit, ñetti nit ñooñu Zayd ci la bokk, waaye ñetti nit ca mucc. Ginnaaw loolu xareb al Muraysiya ñu di ko tudde xaswatu Banil Mustaliq, ba tey xare boobu mu ngi doon ci atum 5 ci gàddaay. La ko sabab mooy Xaaris ibnu Abi Dirar ñu doon sang Banil Mustaliq, doon wër ci waa këram ak ñim man dara ci ñoom ci arab yi, bëgg ñu jàppale ko mu xeex ak yonent bi. Yonent bi mu déggee loolu daal di yebal ku ñuy wax Burayda ibnu Xasib ngir mu wérlu xibaar ba xam wér naan déet, waaye ginnaaw bu mu leerloo ba xam ne lu wér la, la daal di woo saxaaba yi, daal di gaaw ànd ak mbooloo jóg ngir xare dal ci seen kaw bala ñuy jóg. Am na mbooloo munaafiq yu ci àndoon yoo xam ne xare ya ko jiit sax doon dem, waaye xare boobu Yàlla dogal ñu àndaale ci. Fekk Xaaris ibnu Dirar yabaloon na nit ngir di ko gëstuloo xibaari jullit yi fu ñu toll ñoom itam, waaye jullit yi jàpp ko daal di koy rey. Bi ñu ko reyee nag loolu indil Xaaris ak tiitaange ju rëy rëy, ñi mu jotoon a dajale ci arab yi it loolu tiital leen bañ daal di tasaaroo bàyyi ko fa. Yonent bi àgg ca fa ñuy wax Almuraysiya, ñu daal di waajal xeex bi. Jot nañoo sànnente ay fett ab diir. Yonent bi da joxe ndigalul ni na ngeen dal ci seen ko benn yoon, ñu jóg dalandoo ci seen kaw benn yoon. Noonu lañ leen dàq, gañe leen, jàpp ñenn ñi, rey ñenn ñi, benn jullit lañ fa rey. Ci xare boobu ci la xadiisul ifk, xadiisul ifk yaakaar naa siiw na. Soxna Aïcha radiyallahu anha moo ko daan nettali di wax ni yonente bi daan def saa bu masaan jóg di dem ci ab xare dañuy tegoo bant ñun jigéen. Yàlla dogal bant bi dal ci sama kaw, ma war a ànd ak moom dem ci xare boobu. Waaye nee bi mu demee ba xare bi jeex, bi ñu wëlbatikoo ba wàcc ci benn wàccuwaay, ci wàccuwaay yi ñu wàcc bala ñoo àgg Madina, nee na sama caq réer, ma wàcc dem ma di ko wëri. Bi ma koy wër far guddee ci bi ma koy wër, loolu moom moo tardeel ba ñoom ñu waaj ba jekk ba jël berkende bi ma daan nekk teg ko ci kaw gileem gi ba dàq dem. Nee na booba it mbooloo koy jëlandoo di ko teg ci kaw gileem. Seen maandu te mayu leen ñuy ubbi ba xam maa ngi ci wala déet. Te it booba gone laa, diisuma diisaay bopp, su ma ci nekkee ak su ma ci nekkul danañ ci mën a xam dara. Waaye noonu lañ def. Yàlla dogal bañ demee ba àgg, yonte bi mu ko gisut, soxna Aysa it toog na ngir jàpp ni rek du ñàkk nit danañ ko bàyyi xel jël si waat ko daal. Buñ ko gisut jaaxle na fa lool ba jooy fa ba sonn. Gannaaw bi benn saxaaba bu baax, waaye nag moom itam dafa mel daa bari woon ay nelaw, daan des gannaaw, daf ko seen Ñëw daal ne kii de inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, kii de ndey jullit ji la, ummul mu'minin. Soxna Aysa ne daal kàddu googu moo ma yee. Nee na bi ma jógee it dafa daal di yeesal gileemam, ma war ci, waxut ak man, waxuma ak moom, bañ dem ba dabe ci. Waaye bañ àggee naafeq yi occasion na ci loolu, wax ci wax ju bare bare, daal di koy tuumaal. Ñenn ñi ni daal loo ci mën a dégg kenn mucc ci sa morom. Loolu def tiitaange xol ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba xam xamul ba xam ay waa këram dañoo def lu ñaaw wala déet. Soxna si nee na li ñuy wax yëguma ci dara, gis naan daal yonente bi ba mu mas a am tawat ni mu may kopp koppale ak yërmande yi mu amoon ci man daal gis naa ne wàññi ko na, ndax damaa tawat te saa bu ñëwee day taxaw ci buntu bi rek ni kayfa tiikum, naka ngeen, daal di dellu. Ba fan yooyu nee na ma ñaan ko ne ko dama bëggoon a dem ca suñ kër, nee na mu jox ma ndigal, nee na ma dem nekk fa ab diir, waaye nee na li ñuy wax ci dëkk bi lépp lu taxu ma yëg ko, ba ànd ak bàjjanam ñuy dem muy doxi xaajatul insaan booba ayab kiiraay li wàcc bi, nee na am lu ko faktal mu ne ta'isa fulaan, yàlla na diw tuskare, ñu kuy wax Mistah. Soxna si nee na ma ne ko bàjjan li nga wax kooku bokkoon ci waa Badar nga di ko ŋañ. Nee na mu ne ma xanaa xamoo li mu lay tuumaal? Nee na ma ko nu doon? Nee na mu nettali ma ko. Nee na ma ne ko nit ñaa ngi may waxal lii ci dëkk bi. Nee na mu ne ma nit ñaa ngi la koy waxal, waaye nag jërul nga ci jàq xet yi, ndax nit jigéen buy sëy ci béréb borom këram fonk ko, fokk ak wujje dina dugal nit ñi ci lu ne mën nañ ko taxal. Waaye soxna Aysa ne loolu mënuma ko dékku, sama rankoñ feratul guddi feratul bëccëg, may jooy guddi bëccëg, wax wi gi wàccul leeral ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi du man lu dul di diisoo ak nit ñi ba xam lu ciy pexe ak lu ci xalaat. Diisoo ne ak Seydina Ali ni ko lu ciy pexe, Seydina Ali ni ko jigéen ñi dul moom bari nañu, Yàlla tegule coono jigéen ñi toll nii. Loolu day mel ni dafa jubloo junj ni ko rek mën nga koo fase sa wujj ñeneen. Léegi mu laaj ñeneen, am na keneen ku mu laaj kooku ne ko man de sa waa kër ñi xawma ci dara lu ñaaw, xam naa daal moom gone la, mën nay mooñ sax nag jur gi mbaa ginaar yi ñëw di lekk mooñ bi te du ko yëg, waaye lu loolu de xawma ko ci. Nee na ci loolu lañ continuer ba benn bis yonent bi nee na xëy si kër Aboubacar, dafa daan ñëwit ñëwee toog. Léegi nee na bi ma toogee sama yaay toog, Aboubacar toog, yonent bi ñëw. Yonent bi ne ma Aïcha li ñu lay tuumaal bu fekkee yaa ko def nangu ko te jéggalu ndax Yàlla ko bari njëgal. Nee na ma ne Aboubacar tontul ma yonent bi, mu ne ma ooma lu ma la tontu. Nee na ma ne sama yaay tontu ma yonent bi, mu ne ma ooma lu ma la tontu. Nee na ma ne ko man de su ma nee maa ko def dinaa tuumaal sama bopp lu ma deful te xam naa def ma ko. Su ma leen nee def ma ko yëpp tàbbi na ci seen xel ba ngeen jàpp ne maa ko def ba noppi, du ngeen ci jàpp dara. Kon ooma benn wéeruwaay bi may wéeru bu dul fa Yaquba wéeru woon, muy fa sabrun jamilun wallahu almustaanu ala ma tasifun, muy wéeru ci Yàlla daal la ma daal di tàmbaliwaat ak jooy na ndeysaan. Waaye bi fi yonent bi dafa jóge ci jotaay bi, wax wi gi wàcc, te wax wi gi daan def buy wàcc bés bi lu mu sedd sedd yonent bi ñaq day ñaq tooy xëpp, situation bi day sotti ko ba ñu xam ne wax yi daal bëgg wàcc, mu ne tekk, ñëpp ne tekk. Bi wax yi gi jeexee mu muñ daal ne Aïcha bégal ndax Yàlla setal na la. Nee sama yaay ne ma jógal dem ci wetu yonent bi. Nee na ma ne déedéet, su may sant kay Yàlla laay sant, ndax su ma setee mu ma setal. Aaya bi daal di wàcc muy inna allazina jaa'u bil ifki usbatun minkum laa taxsibuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ism. Léegi noonu la yonent bi jëlee mbooleem ñu ci feeñoon ci wax bi, ñu dóor leen 80 yar ba mu des Abdullahi ibn Ubay. Kooku daal xam naa feeñoon na ci te dóoruñ ko, xaj na xikma tax mu bañ ko dóor. Kon foofu la xare boobu jeexee. Loolu ci xew-xew yi amoon ci xare Bani Mustalaq boobu ci la am. Léegi nag yonente yi yonente bi yónneewaat gannaaw xaswatul Muraysiya wala xaswatu Bani Mustalaq jëkk sulhu Xudaybiya, ci gàttal mooy sariyatu Abdurahman ibn Awf yabal na ko ci këri Bani Kulayb ci dawmatul Jandal, yabal na Ali ibn Abi Talib ci Bani Saad ibn Bakar, yabal na Abu Bakar ci Wadi Xura, yabal na Kurz ibn Jabir al-Fihri ila al-Uraniya, ca ñu ñuy wax al-Uraniya. Fekk ñooñu des na war mat na ab leeral tuuti, ndax ñooñu ak giir lañ ko bokk ci Hakkal ak Urayna. Dañu ñëw wane dañoo jëblu am Madina ay fan.
Bi ñu fi amee ay fan, lu mel ni ràbb dikkal leen, mu mel ni climat bi dafa dëppoo ak ñoom. Ñu wax yonent bi ne ko ñun ak jur lañ xam akub àll. Yonent bi ni leen dem leen ca bitib Madina di naan ca soowum gileem ya, di naan ca saw ma, kon da ngeen wér. Boole leen di naan ca saw ma ak soow ma, da ngeen wér. Bañ demee ñu war ko, rey sàmm ba, wut ay pont daaj ko ci bët yi, dagg ci loxo yaa tànk noonu ñu ko daggatee. Bu ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu naqari ko lool, mu yabal ay nit ñu dem gëstu ji leen. Bañ leen yabal na 20 saxaaba ni leen ñu ngeen dem toppi leen. Bañ leen toppee ba gis leen, indi leen. Yonent bi nañ dagg seen tànk, seen loxo, te fab ay pont daaj ko ci seen bët te sànni leen fenn ba ñu dee. Nañ def sàmm ba rek, noonu la doxee ak ñoom. Kon foofu la xare Kurz ibn Jaabir mu yem. Kon foofu la wax jooju jeexee. Ci fan yi ñu jëm kon dañuy waxtaane umratul Xudaybiya ak sulxu ba ca am ak la ca aju. Kon di taxaw foofu di ñaanal mbokki jullit yëpp ak dégg ak jariñu. Yal nañu Yàlla defal ak dégg, defal ñu ak jariñu, defal ñu sax ci diine ci ni ko Yàlla bëgge, defal ñu it siira bi nga xamante ne moom lañu jàng, mu doon loolu jullit yi danañ ci jaare ba delluwaat ca la taxawaloon diine jëkk ci barke Cheikhul Khadim. Kon maa ngi nuyu jullit yëpp, di leen sant, di leen sargal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
أعاذني الله من الشيطان في كل مجلس وفي أوطاني. علمني العليم تعليم الحليم، وقاد لي في خدمة النبي الحلوم. وجه من كفى النبي حسده به إلى سواي.